بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan TMS TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ci jiital kilifa diine yi, tabaarakallaahu, di leen ziara, macha Allah, di ci jiital nag sunu sëriñ Alxaaji Thierno Moule Sow, sunu PDG TMS TV, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla defal sutura, waaye yàlla na ko Yàlla defal sutura daa iman, defal ko kaaraange. Di ziara madame Sow la reine Prince Moule, tabaarakallaahu, sunu yaay Ajaratu Mariama Kamara, di ko ziara, ziara soxna Ummu, di ziara mboolem personnelu TMS TV bi yépp, tabaarakallaahu, di leen ñaanal Yàlla. Mu mel ni ni ñu ko waxee woon ci xaaj bu njëkk bi rek, ngëm juróom-benni kenu la. Wax naa ni da ngay gëm Yàlla. Ñaareel bi, nga gëm ay malaakaam. Il faut nga gëm ni Yàlla am na ay malaaka, te li muy jëf malaaka yi la koy sant. Yàlla li muy jëf malaaka yi la koy sant. Nit ku ne ni ngay toogee di santaane, yor sa entreprise di santaane, toog sa bureau. Yàlla dafa toog ci bureau am, ci misaal, li muy jëf mu koy sant malaaka yi. Gis nga, Yàlla ku organiser la, Yàlla dafa organiser. Gis nga TMS, ni ngay gisee ay caméraman, ni ngay gisee ay caméraman, gis noonu ay journaliste, gis ay monteur, Yàlla noonu la organiser. Waaw, xam nga man tey ku ma jox caméra ni ma demal couvrir, demal couvrir bërëb sàngam, xam nga ni rey nga ma, ndax mënuma ko. Waaw, waaye Youssouf tamit, ku ko jox micro ni ko kaay tafsir, moom it rey nga ko, ndax mënu ko. Loolu rek la. Moo tax organisation dafa am solo. Anzilu naasa manazilahum. Li nga xam ni jaaji moo ko mën, Yàlla nee na jox ko ko. Lu mu lay wàññi? Mais li keneen mën nga bëgg koo jël di ko jéem, yow boo ko jéemee ba yàq, looy wax? Te da bu fekkee da nga ci doon wut ku la sant wala ku la gërëm, ku la xarab rek nga fay jële. Waaw, moo tax anzilu naasa manazilahum, nit ñi wàcce leen leen seen wàccu waay, kenn ku ne la mu moom jox ko ko. Yàlla noonu la organiser mbiram de. Te Yàlla bu ko neexoon toog di commander lépp, ndax innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Yàlla moom, il n'a pas besoin de chercher de midi à 14 heures pour defar, pour def lu mu bëgg a def. Yàlla nee na innama amruhu, ay mbiri Yàlla, iza arada shay'an, bu bëggee dara, an yaqula lahu kun fa yakun, Yàlla danaan ko nekkal rek mu nekk. Yàlla ci kun fa yakun lay dox. Kun fa yakun, nekkal mu nekk. Yàlla ci loolu lay dox. Loolu nag moo yóbbu ba am ay jaam yoo xam ne inna lillahi ibadan iza aradu aradallah. Yàlla am na ay jaamam yoo xam ne lu ñu bëgg rek ci saa si Yàlla daf koy def. Waaw, moo tax ñu damay dégg soxna Ngóone, tabaarakallaahu, muy mu koy wax Alaa Cerno Mule, naan ko yaay borom kun fa yakun, parce que Yàlla moo am ay jaamam yoo xam ni moom Yàlla moo leen classé noonu. Isa araadu aradallah, lu ñu bëgg rek Yàlla da leen ciy fekk si ci saasi. Waaw, Yàlla da leen fiy fekk ci saasi, parce que xam nga li Yàlla bëgg ñoo nga ca. Isa aradallah araadu, lu Yàlla bëgg rek ñoo nga ca. Kon lu ñu bëgg Yàlla fekk si leen ca. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Waaw, kon nag da ngay xam ni tabaarakallaahu, gëm Yàlla mooy premier bi. Deuxième bi mooy nga gëm malaaka yi, gëm ni Yàlla mission yëpp da koo séddale. Yàlla dafa séddale mission yëpp ci malaaka yi. Waaw, am na malaaka moo xam ne moom la Yàlla dénk taw bi di ko tawloo. Am na malaaka moo xam ne moom la Yàlla dénk wërsëg yi. Am na malaaka moo xam ne moom la Yàlla dénk ruu yi pour mu koy jël. Am malaaka yoo xam ne moom la Yàlla dénk feebar yi. Malaaka mu ne ak la ko Yàlla dénk. Yàlla dafa décentraliser, Yàlla xatalul. Mais ndegam Yàlla moo décentralisé, mais nit ñi du ñu décentralisé. Benn nit nan nga mën a doonee lépp, nan nga mënee mën lépp? Loolu dafa mën a nekk. Benn nit daa mën a doon caméraman, doon monteur, doon journaliste, doon animateur, doon lépp. Loolu mënul ne. Nit da ngay doon lenn, li ci des nga décentraliser ko. Loolu mooy dëgg, parce que Yàlla noonu la doxalee. Te Yàlla mën naa toog di doxal lépp, waaye lépp da ko décentraliser. Lu ne rek dafa am kum ko jox. Gis nga ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mission bi daan ñëw ci moom, Yàlla tëlewul ci wax ak yonent bi directement mu dégg li mu bëgg a wax, mais da koy jaarale ci Jibril.
Yàlla da koy jaarale ci Jibril. Waaw, fi ne boo ñëwee tey ci kër Alaaj Cerno Mule gi, am na loo xam ne tey boo ko soxlaa da nga ca Alseeni si laa ngay jubali. Loolu mooy décentralisation, loolu mooy jikkoy Yàlla. Décentralisation mooy jikkoy Yàlla, yaatal. Waaw, boo soxlaa leneen am na ci keneen koy dem, loolu rek la. Mais jël pépp jël pépét li olof di wax, loolu baaxul. Nit waroo jël lépp. Gis nga ku jël lépp coow topp la, parce que doo Yàlla, doo Yàlla. Yàlla mi ko mën sax defu ko. Boo dee en tant que nit nag nga bëgg a jël lépp, coow dina la topp parce que doo ko mën a doxal. Waaw, Yàlla mi mën a jël lépp sax defu ko, dafa décentralisé. Bu amee ku war a dee mu ni malakal mawti ray, demal rey diw. Bu amee ku war a am wërsëg, Mikaayil joxal ma kii wërsëg. Ah, bu waree wal bëfta bi, Asrafil walal ma bëfta bi. Bu dee yónnee ca yonent yee, Jibril kaay waxal ma diw nangam, te pourtant lépp mënoo loon na ko boppam. Moo tax da ngay gëm ay malaakaam moom Yàlla. Ñetteel ba nga gëm ni Yàlla dafa wàcce ay téere, moom la ñuy wax kutubu samawiya. Ñeent yi ci gën a siiw wax naa ko ca tafsir bale, mooy Zabuur, Injiil, Tawraat, Alquran. Waaw, Zabuur yonent Yàlla Daawuda, Tawraat yonent Yàlla Muusa, Linjiil yonent Yàlla Isa, Alquran yonent Yàlla Muhammad. Nii la ko Yàlla séddalee. Da ngay gëm ni kon Yàlla wàcce na ay téere. War na wax nañ ni téere asamaan yi nu mu tuddati 114 la, 114. Ñii ni 303, ñii ni 300 la, ñii ni 313. Waaw, xam nga nag faxtilaafun xilfu nahjihimi, boroom xam-xam yi moom dañuy wuute rek, waaye ixtilaaful ulama rahma, wuute boroom xam-xam yi yërmande la. Waaw, kon da ngay gëm ni Yàlla wàcce na ay téere, jàpp ni Yàlla wàccewul alquran dong. Ku gis ku yor beneen téere bu mel ni Tawraat mu Muusa wala Injil mu Isa wala Zabur bu Daawuda wala yooyu, nga ni ko li nga yor du tus. Déedéet, du noonu, du noonu. Jàppal ne alquran jii la Yàlla wàcce ci Sayyiduna Muhammad, donte li woon ca téere yépp Yàlla résumé na ko ci biir alquran, li woon ca yonent yee yépp Yàlla jël na ko def ko ci Sayyiduna Muhammad. Donte dañoo war a bàyyi téere yépp te jàpp alquran, dañoo war a bàyyi yonent yépp te jàpp Sayyiduna Muhammad, donte noonu la, mais Yàlla nee na gëmal ni wàcce naa ay téere. Bi ci des nga gëm ni Yàlla dafa am ay yonent. Yàlla amul benn yonent kese muy Sayyiduna Muhammad. Sayyiduna Muhammad nag alayhi salaatu wasalaam moo gën ci yonent yi, moom gënantewul sax ak ñoom, du sax seen moroom moom yonent bi, du sax seen moroom. Li kulli nabiyin fil anaami fadilatun wa jumlatuha majmuatun bi muhammadi. Li kulli nabiyin, yonent mu nekk am na fadilatun, ngëneel boo xam ne am nga ko fil anaami ci biir mbindeef yi. Ñi dul yonent kenn ku ne am na loo ko gëne. Waaye wa jumlatuha, mboolem ngëneel yépp nag majmuatun bi muhammadi, Yàlla da koo dajale ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon nga xam ni kon yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam tabaarakallahu yonent bi Yàlla la, waaye am na nag yonent yu ko jiitu woon. Wa ma muhammadun illa rasulun xad xalat min xabli rusulu. Waaw, Yàlla nee na Muhammad yonent du dara, yonent bi Yàlla la. Waaw, loolu nag waxinu Yàlla la nag moom, illa Muhammad, wa ma muhammadun illa rasulun, yonent bi du dara lu dul samab yonent. Loolu waxinu Yàlla la, Yàlla rek ko sañ a wax. Te xat xalat min xabli rusulu, Yàlla nee na am na yonent yoo xam ne ñoo jiitu woon sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon nga xam ni Yàlla am na 312 yonent yoo xam ne da leen a yónni, yonent bi ñëw doon 313e. Mais bu dee ñu Yàlla déeyoon, Yàlla am na ci 123 999, yonent bi ñëw yokk ci muy 124 000. Kon xat xalat min xabli rusulu, am na yonent yu jiitu woon sayyiduna Muhammad. Loolu da nga koy gëm. Ñeenta ngoogu nga gëm nag yawmal xiyaam, wa bil axirati hum yuuxinuuna. Nga gëm yawmal xiyaam, gëm ni bis la boo xam ne du naxee mbaay, bis penc dina ñëw de. Yonent bi daraan wax ni dee leen kóolute yi dee leen ko delloo, boo leen àbbee dee leen delloo, boo leen lebee dee leen fay. Ñu ni ko lu tax? Mu ni dafa am bis boo xam ni amul jaay ma, Amul amul lebal ma, amul may ma, fay rekk fa am. Yawmal xiyaam boo koy préparé, danga koy préparé ci delloo dénkaane yi, tey fay bor. Nit ku baax day fay bor. Dee leen fay bor yi. Mais lu tax doo leen fay bor? Addul amaanata, fay leen bor yi, ngeen lànk ni doo leen fay. Ah, dee leen fay bor yi nag. Gis nga, ku leb da ngaa war a fay, ku leb da ngaa war a fay, parce que ni nga lànkee bañ a fay, ki la lebal bu meloon ni yow du la lebal ba ngay fay. Dégg nga? Kon bor nag, ku ko leb da nga koo war a fay, loolu mooy dëgg. Waaw, noonu la ñuy waajale yowmal xiyaam, di fay say bor, di jaamu Yàlla, tey rafetal. Noonu la ñuy waajale yowmal xiyaam de. Kon da ngay gëm yowmal xiyaam bi ci des itam, nga gëm dogal xayrihi wa sharri. Da ngay gëm dogal, moo xam dogal bu neex bala, moo xam dogal bu safaanoo bala, parce que feebar, ñàkk, dee, yooyu yëpp ay dogali Yàlla la. Accident yi yëpp Yàllaa koy dogal, comme ni muy dogalee wér, ni muy dogalee bànneex, ni muy dogalee nga lekk ba suur am loo lekk, yooyu yëpp tamit Yàllaa koy dogal. Waaye yow bu neexee nga ni Yàlla la, bu naqaree nga jiiñ ko nit. Eh waaye ndaw Sàmba, bu neexee Yàlla la, waaye bu naqaree nga jiiñ ko nit. Donte am na nit ñoo xam ne dañuy jug dem ci sëriñ mu jaral leen ñuy yàq doomu aadama. Loolu am na, loolu kenn mënu koo weddi. Am na nit ñoo xam ne dañuy jug dem ci sëriñ mu jaral leen ñuy yàq doomu aadama. Waaye Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na yow lu mën a ñëw rek, dama làqu ci ginnaaw dogalub Yàlla, neel Yàllaa ko dogal, parce que yonent bi noonu la daan def. Wa kullu shay'in yaqulu la fa'ilahu, mbir mu mu mënti doon, Sayyidina Muhammad daf daan wax ni Yàllaa ko def, Yàllaa ko dogal. Noonu la yonent bi daan doxale. Waaw, moo tax mu ni wallazina, gaa ña nga xam ni yuminuuna, gëm nañu, bi ma ci li nga xam ne unzila, wàcce nañ ko, ilayka, ci yow Sayyiduna Muhammad, mooy Alquran, wama ak la nga xam ne unzila, wàcce woon nañ ko, min qablika, ci lu la jiitu yow Sayyiduna Muhammad, mu yeneen téere ya, Tawraat, Linjiil, Zabur, tabaarakallah, ak yeneen téere ya ca topp te kenn tudd ko. Waaye ñooñu wa bil axirati hum yuqinuuna, wa hum ñoom yuqinuuna, ñuy waajal, di waajal, di préparer bil axirati, yowmal qiyam. Yàlla ni ulaika, gaa ñooñee, ala hudan, ñoo nekk ci njub, min rabbihum, gu bawoo ci seen borom. Wa ulaika, te gaa ñooñee, humul muflixuuna, mooy gaa ñi nga xam ne ñooy texe. Jaalana Allahu wa iyaakum min al muflihin. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñiy texe ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla na nu Yàlla boole ci ñiy texe àdduna. Ñi ngi gërëm bu baax sunu caméraman Haji Yusuf, tabaarakallahu, di ko ndokkeel, di gërëm Haji Jaaji Samb, tabaarakallahu, moom itam di ko ndokkeel, le jeune animateur bi ñëpp bëgg, tabaarakallahu, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, macha Allah. Di gërëm équipe TMS gépp, tabaarakallahu, teg ko ci loxo sunu sëriñ Alxaaji Cerno Mule Saw, tabaarakallahu, xalif général des jinne, tabaarakallahu, waaye xalif général kullu médecine traditionnelle. Ñu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla sutura daa iman, Yàlla na ko Yàlla defal bi jaahi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen jox dig daje incha Allah ci beneen tafsir. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.